Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau Maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, duma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, da amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu Borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu tukki ak fépp fu ñu mën a nekk ci bitim réew, lu ñu fay wut, Yàlla na leen suñu Borom yombal bañ dellusiwaat fii ci biir réew mi investir, ndax yaakaar naa ni tukki neex na, waaye ñibbisi moo ko dàq. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Kër Mbaye Fall, écurie Kër Mbaye Fall, seet si champion ndaanaan kookoy kan, Zo Technique, mbëru askan wi laa koy tuddee, borom 12 combats, 10 victoires, 2 défaites. Yaakaar naa ne loolu ku ko def ndaanaan nga. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Gars yi nag namm nañ ko, fu ne lañ koy laajtee, moo waral tey ñu ñëw fi Badou seet si ko. Duñ def lu bàyyi Zo mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci carrière am. Zo, nuyu naa la, ziar la.
Fay naa la, di la nuyu, di nuyu Naar Fall, di nuyu sa cameraman borom lonet yi la. Waaw, di nuyu coach. Waaw, di nuyu coach Ngañ, di nuyu kii Youssou, di ñaanal Ras dimanche la, n'est-ce pas, Bébé Ama, bés bi mu jublu, Yàlla may ko ndam bu set buy te gaaw. Waaw, te gaaw te amul benn weer, benn ko benn xel ñaar. Waaw, di nuyu sama gaay yi yëpp. Waaw, booy bëri woon, Yàlla bu defee ñu amaat combat, ñu am ko ci lu sedd rek, muy lu gën ci ñoom. Di nuyu ñoom ñëpp daal, kone tout daal. Waaw, di nuyu suñu waa écrit yëpp, di nuyu waa Kër Mbay Fall, cat ba cat. Waaw, tali karo ba beneen tali ba ak lu ko wër yëpp, maire yeeg paa yi, jànq jeeg jeeg ji ak xale yi ndaw yi ak jaaykat yi ñu yaakaari ja ak ñuy jënd yëpp, ñu korosante lépp mun a jar, kenn ku ne yëg ci boppam. Waaw, du nuyu suñu waa dëkk Njege Ñaaw, Sangaay, Sandook, simna den tout le monde daal. Waaw, du foofu bu jógee foofu yëpp c'est la même chose, maa ngi leen di siyaare. Waaw, di nuyu ñu may jàppale, Mor étudiant. Waaw, ah.
Ba ñuy tëj nga gërëm leen.
Waaw, ay ñu waaw.
Waa LC Mbao.
Waa LC Mbao, waaw, waa LC Mbao, commandant yooyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Bu ñuy tëj nga wootewaat gërëm ku la neex, incha Allah. Mais Zo, dafa mel ni temps yi yaa ngi ci dara de. Ñëw nañ fekk la ci écurie bi ngay entraîner, mais niñ gisee état de forme bi, macha Allah.
Waaw, dundee yaakaar rek moo fi nekk, waaw.
Dundee yaakaar.
Waaw, dundee yaakaar.
Mooy lan?
Mooy comme boo lekkee avance jàmbur, boromam di la wëral te gisugul, xamoo ndax kuy ñëw ndax dina ànd ak bopp bu neex ak bopp bu naqari. Loolu il faut nga préparer ne ko ne tout daal, c'est fu mu la fekk, c'est terminé, waaw.
Xam nga ko adversaire booy am, moo tax ngay waajal.
Waaw, moo tax may waajal ko ne tout lu jóge premier combat ba roi des arènes. Waaw, ci diggante boobu lu ma ci am rek, looloo tax may pare ko ne tout mboolem kuy takk ngem rek, waaw.
Macha Allah. Mais dañu gis Zo, saa bu combat am taxawee mu am ay jafe-jafe. Bu njëkk digganteem ak Saalum Saalum la woon, ñu gis ni mu demee. Mu amaat combat digganteem ak Brise de Mer, mu yàqu ñaari yoon. Yàqu-yàqu yooyu lan lay def ci Zo ak combat yi, loolu lan la mën a def ci yow?
Yàq-yàq yi di wax Bamba Faye bu mu joxati nit ku feebar. Dafa am nit yoo xam ne maanaam miinuñ lu neex, miinuñ baneex daal. Boo leen xawee dugal ci baneex wala.
Comme nga indil leen xel buy sikk sàkka rek. Seen maanaam seen xol yi dañuy commencé souligner ay feebar yu xamante ni amoo feebar. Boo amee benn feebar, mbégte bu ñëwee day feeñ. Nga xalaat ko lu bari, mu commencé souligner, indil yaram bi jafe-jafe. Loolu tax Bamba Faye dama sonn ci kii yi, ci paa yi, mag ñi, dama sonn ci ñoom. Booy bindi seen soleil, bindi seen traak di tax fu ne amuma combat, amuma combat, te sama bos a ngi yaataa yumbe boobu boo léegi dégg ma salaamaaleykum. Loolu doy na waar de.
Ah, doy na waar moom.
Waaw, doy na waar, waaw.
Macha Allah. Mu mel ni Zo sawaratul ci combat am ak ki nga xamante ni mooy Brise de Mer. Fi mu ne nii bu sañoon Bamba Faye wutal ko beneen adversaire.
Waaw, ne dem ci ñoom mbay guy gi ñuy takk rajo di talang talang ci biir société yi di wax.
Mbay guy gi Bawol.
Waaw, saar yooyu yëpp baax na, ne dem ci moom.
Mbay guy gi.
Mbay guy gi, waaw.
Zo juumoo.
Juumuma.
Marle la mujj daan de.
Looloo tax ma bëgg a jëlal Marley. Xam nga Marley sama gaayen la, sama waay la. Dama ko bëgg a jëlal rawaas vite fait, vite fait laa ko bëgg a def. Lu mu leb la Samba Diallo, Moussa Diallo dina ko fayal.
Macha Allah.
Waaw.
Mais bu dul mbay guy gi.
Bu dul
Seen adversaire yi Zo Technique ñan la? Mais Zo, dama bëgg nga xam ne da nga def ci làmb loo xamante ne dafa garaaw, 12 combats, 10 victoires, loolu yombul de.
Ak ne gars yi nee nañ Boy Dakar.
Boy Dakar mel ni borom Grand Dakar.
Boy Dakar na ñëw. Ak kan? Ak kan? Boy Na ñëw, waaw.
Boy Dakar.
Ak
Wal Boy Dakar mu ngi noonu.
Gàkko
Gàkku 2 bu école de lutte Balla Gaye.
Ak kan? Ñaq jëriñu.
Kenn nee na jëluñ ñax ba nga ñax.
Ku ñëw baax na.
Ñaq di ndaanaan ah.
Man ndaanaanam dawul sama yaram. Parce que man tabaxuma mu ñëw toj ko.
Moo tax ndaanaanam dawul sa yaram.
Déedéet. Bu ma tabaxee mu ñëw toj ko, mu doog a xam ne ndaanaan la wala du ndaanaan. Waaw.
Mais ñi nga lim ñëpp, kan nga ci gën a bëgg bëreeg moom? Ndax soo ndaanaan nga ci làmb.
Non, na gaa yi wax rek fu mu nekk ni man boo yooyu ñu ma ci jot a comprendre, xanaa mbay guy gi kese.
Nga ci xam.
Waaw.
Booy Dakar xamoo ko?
Booy Dakar dégg laa am nii rek, comme dégg comme affaire écran nii rek, gis la ne la kii mooy Boy Dakar, comme téléphone, waaw.
Moom Ronaldinho la mujj bëreel.
Kon mooy Ronaldinho.
Ronaldinho bu Tëngéej.
Ah, ngataan bi kooku bàyyi na.
Ronaldinho bàyyiwul de.
Ah, du Kon kooku xamuma ko.
Ronaldo, Ronaldinho. Xamoo Ronaldinho?
Ngatan ki laa xam.
Mais la moo tax nga lim mbër yi souligné ci Boy Dakar? La nga gis ci Boy Dakar? Da nga gis ni Boy Dakar dafa neex a daan.
Ñoo wax rek neex na man, lu neex gaa yi neex na ma. Waaw, man aw ma comme am ma contrôlé quoi. Waaw, comme bu ñu waxee dog jot na rek. Loo tombel day neex ci yow, loo njëkk a lekk day neex ci yow.
Macha Allah.
Waaw, foofu laa féetee fu mu nekk nii. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais Boy Dakar, ku ko xam-xam ni ndaanaan la ci bëre bi, ci xeex bi. Zo lan la yaakaar ba tax?
Ndaanaan la ci côté, ci seen côté. Ndaa mënagul nekk ndaanaan ci sama.
Yaakaaru Grand Dakar la.
Man it yaakaare fii laa de.
Yaakaari Kër Mbaye Fall.
Kon fu mu nekk nii soo mu yaakaaru toon doo feeñu fii de wala.
Non, yaakaar naa la sax.
Waaw, léegi nag comme maanaam nuñ ko yaakaaree foofu, noonu lañ ma yaakaaree fii quoi.
Kon tey bu promoteur woote woon ne la sa diggante ak Boy Dakar, ci moom lay yàgg.
Waaw, ci moom la yàggee fu mu nekk nii.
Boy Dakar, dégg nga Zo Technique nee na lu mu am yàq ko gënal seen combat yéen ñaar. Naa fa ñëw nag ñu waxtaanee ko maag yow su fekkee pare nga. Zo moom nee na pare na.
Ne ko moom a gënal ndame Adama bu mu war a ndekkee suba sax.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, moo la gënal ndambe.
Adama bu mu war a ndekkee suba, nga xam ne ku ma ko nar a xañ bëggoo jam. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais bu dul Boy Dakar, du mbay guy gi, am na yeneen adversaire yi nga fi lim. Gàkku 2, kooku tam daa tàng de.
Gàkku 2 ndax dafa tàng?
Daa tàng jër, ci Pokola Balde la mujj moom it.
Non, Gàkku 2 mënul tàng. Gàkku 2 mënul tàng.
Du tax tàngul?
Man kenn est-ce que ndax bu mu nekk nii ndax gisoo changement? Gisoo changement?
Non, man kay gis naa changement, macha Allah.
Mun na tàng sama kanam fu mu nekk nii.
Mais ñu bëri nee nañ Zo bëreem dafa mbapate ba mu ëpp. Zo ñemewul xeex, ñemewul, te ñi ngi fi lim ñëpp ay xeexkat lan. Looloo
ma la su ma yéegul ci ñoom soq ay ñoom soq ak ñoom guy gi yooyu, jaral gu ma durante bay nga jaraluma ngaam yi dajeeku. Waaw, du ma guddal foofu nit ñi sax. Waaw.
Bien fait vite fait rek ngay def.
Bien fait vite fait.
Est-ce que xam nga jafe-jafe yi nga am yëpp, loolu bokk na ci li la ko indil?
Non, loolu Loolu benn saaru mbóot bu ndaw la woon rek, comme maanaam yoo bu dugg ci biir kaasa ndékkikaay la rek.
vite fait gi ngay wax.
Sa diggante ak Scorpion, lii moo la ko yàqal, bien fait vite fait bi nga bëggoon.
Déggoo lu ma la wax de, comme maanaam booy ndekki nii ab benn yoo daanu ci biir. Loolu la woon rek. Loolu mënul ñàkk catastrophe. Waaw.
Macha Allah. Mais Zo lim toog yëpp bëriwul. Mu ngi doon mbapat wala dafa toogoon di entraîner di xaar combat arrêt?
Ndax mu nga doon mbapat?
Waaw, ba xam yaa ngi doon dugg ci àll bi di mbapat.
Non, mënu gu ma dugg 100%. Waaw, mënu gu ma woon a dugg 100% parce que moo Waaw, maa ngi doon mos.
Yaa ngi doon mos.
Waaw, maa ngi doon mos nii. Waaw.
Mais mbapat bi temps yi dégg naa yaa ngi koy toj de.
Non, tojuguma mbapat sax.
Tojogoo?
Waaw, dafa amoon lu mu arrivé woon tuuti, seen gàllankoor bu ndaw rek. Waaw, looloo mu tere mu comme mu def ko one, mu def ko comme yoonu tool. Waaw, ndax bu nekkul woon loolu moo ma gënal sax combat arrêt.
Mbapat.
Waaw, yëg nga combat, yëg nga comme combat arrêt nii.
Waaw.
Laajal ñii, man du ma lekk xaalis boobu sax.
Doo ko lekk?
Bu mu jógee foofu dem naa mbapate, lu ma ci am ma lekk ko, ndax bi mosuma toog fii di xaar xaalis arène. Ba léegi nii mënuma la wax sax xaalis arène jëriñu naa ci. Waaw.
Mais Zo, lamb ci combat dóor yi nii, kan la ciy gis seetaan gis ci boppam mu nekk idolam, ki muy li muy bëre doon lu ko neex ci mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci arène?
Ndax kan laa ci gis comme mu nekk sama
Boo ko seetaanee gis ci sa bopp.
Benn booy kii, Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw.
Da nga koy seetaan gis ci sa bopp.
Waaw.
Reug Reug li muy bëre moo la neex wala xeex?
Non, lu muy bëre moo mu neex. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Reug Reug jamono ji gars yi nga wax digganteem ak ki nga xamante ni mooy Franc, d'accord nga loolu?
Moog Franc? Non, loolu moom xam naa ne mënuma ci commentaire 100%.
Ndax lan?
Ah.
Lu tax?
Non, ñoom ñaar comme nit ñee ci nekk nii di ci commentaire rek, ndax xamante nañ, kenn ku ne ñam nga sa morom. Waaw.
Ñamante nañ mbapat.
Ñamante nañ côté bu ne. Wala mbapat wala riqe-riqe wala seytaane. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Am combat bu taxaw bëri coow lool, war a dox ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, seetaan nga seen face to face?
Ndax seetaan naa seen face to face? Non, dama ko cof nii rek, ndax seetaan ma ci 100%.
Loo jot a cof?
Comme dama ko seetaan nii, àggul 100% quoi. Waaw.
Mais Tapha Tine Balla Gaye tey booñ ci doon wax, loo ñuy wax?
Ah, logique la. Kenn ku ne li nga ci nar a amee mun na la fatal porte boo xam ne peut-être leneen mënul la koo fatal. Waaw, te nee waaw, côté xaalis, te dañoo nekk ay zone, dañoo toll fu ñuy war a xaw ma investir comme. Waaw, investir, waaw.
Dañoo toll fu ñu war a.
Comme investir.
Rek ngañ dañoo toll.
Comme dañoo toll foo xam ne dañoo war a liggéey comme ngir lu nekk seen ginnaaw quoi. Waaw.
Dañoo war a investir.
Nekkul sin saar yi nga xamante ni comme lu ñu am ñu delloowaat ko ci biir làmb ji. Waaw, ñoom dañoo toll fu lu ñu am ñu delloowaat ko foo xamante ni bu subaa ñu ne lii moom ma ko mayoon. Waaw.
Mais ñoom ñaar ñu bëri woon 2013, Balla Gaye 2 daan ko, ñu war a bëriwaat, risque bi ci kan la ne?
Non, Balla Gaye moom sama mbër la, ndax risque bi ci Tapha Tine la.
Nan la nekkee risque bi? Risque bi nu mu nekkee ci côté Tapha Tine?
Non, risque bi nu mu nekkee ci kaw Tapha Tine, c'est que peut-être Yàlla dogaloon na comme Balla amoon na ay tolof tolof, kenn ku ne yaakaar na loolooy wéy, ndax mun changement mun na bett nit ñi ci combat bi quoi. Waaw, c'est que Tapha Tine nag, comme exemple, peut-être comme bu nit boo koy moytuloo dara nag fekk nga dugal ci loxoom lu gan lu mu yaakaar foofu. Waaw, peut-être mën na nekk loolu moo ko ci arrangé.
Parce que combat dama seetlu gars yi bu ñu nee xeex na Tapha Tine, bu ñu nee bëree na Balla Gaye 2.
Buñ nee xeex na Tapha Tine.
Bu ñu nee bëree na Balla Gaye 2.
Non, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mun nga côté bu ne. Waaw.
Macha Allah.
Mun nga côté bu ne. C'est que peut-être comme Tapha, comme exemple fu mu bàyyee ko comme wala boxe bi peut-être te ay mbërëm ci ay mbërëm, c'est que comme mun na jàpp ne lu mu am ci kii mun na ko am ci yow. Comme adversaire yi bokkuñ quoi.
Adversaire yi duñ
Kii day jàpp taxaw, kii jàpp def rotation. Waaw, comme genre yooyu nag pour nga mun koo éliminer ci vite fait gauche droite du yomb, balaa ngay jël précision mu rocceeku. Waaw.
Am na solo Zo, yaakaar naa ni yaa ngi bàyyi xel li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi. Équipe nationale nekk foofu ca Côte d'Ivoire di football pour indil ñu coupe bi. Yaa ngi seetaan équipe nationale?
Waaw, maa ngi ko doon seetaan. Kañ la amoon sax? Barke dem. Waaw, maa ngi ko doon seetaan barke.
Ñaata match lañ zéro?
Ndax ñaata match?
Ñaata match lañ joué kii?
Man kay yow lañ koy laaj.
Ñett.
Yaa ngi leen di seetaan.
Ñaar, ñett. Gaa yi nee nañ.
Trois match.
Gaa yi nee
Ku njëkk a football?
Ñooñu nag xamuma leen de.
Xanaa seetaanoo équipe nationale bi?
Non, mën naa seetaan nii ndax du ma xam ñu ñooñu.
Ñu nag Gambie seetaan nga?
Waaw, seetaan naa Gambie.
Moo gisee match boobu ñu nag suñu dëkkandoo yi?
Waaw, seetaan naa ñoom ak Gambie.
Ñu nag Guinée?
Guinée. Ñu nag Guinée ñoo war a football.
Ñu nag Guinée football nañ ba pare.
Ah, football nañ ba pare. Waaw, boobu seetaan naa ko. Waaw, boobu rek laa seetaan.
Ku door?
Sénégal moo door.
Ñaata?
3.
Guinée 3 lañ ko door.
Waaw.
Ñu nag Gambie nga seetaan.
Ñu nag Gambie.
Ñu nag Gambie nga seetaan.
Bu mu seetaan deux la deux.
Mooy ñu nag Guinée 2.
Waaw.
Ku dugal?
Ku dugal? Sadio Mané dugal na benn de, ndax keneen ki xamuma kan moo dugal.
Ñu nag Guinée Sadio Mané dugal.
Ban la bi Sadio Mané dugal na bu nekk fan yi ba amoon fan yi.
Boobu ñu nag Gambie la woon.
Waaw, boobu la Sadio Mané dugal benn.
Non, ñu waaw, ñu nag Gambie.
Joueur yi kay Sadio Mané rek laa ci xam ak kii.
Sadio ñu nag Cameroun la dugal.
Waaw.
Bii passé kan ak kan a dugal ñu nag Guinée? Numéro 4 bi nu mu tudd?
Numéro 4 bi nag xamuma ko de.
Pape Malick.
Pape.
Pape Malick Diop.
Pape Malick Diop xamuma ko.
Ku dugal deuxième bi?
Ku dugal deuxième bi Ndiaye. Ku xees kan? Iliman Ndiaye.
Waaw, Iliman Ndiaye gone Cambérène.
Gars yi nee nañ Iliman Ndiaye. Waaw.
Mais bii di ñëw ñu ne Côte d'Ivoire la, pays bi nga xamante ne moo organisé, ñoo war a football huitième de finale lundi. La lan mën a xaar ci équipe bi ak match bii di ñëw war a dajeeg club bi, dëkk bi nga xamante ne moo organisé?
Waaw, repul de repul de njaw ne kumbu soosu rek. Waaw.
Rep de.
Repul de. Waaw.
Nga teg ci.
Hein?
Rep de repul de.
Waaw.
Loo ci teg?
Ñaam xon ñàkk ne ñaam xon. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ayca, kan mooy sa joueur ci ñoom?
Kan mooy?
Sa joueur ci équipe bi.
Sama suyoor. Sadio. Sadio la.
Sadio Mané.
Waaw.
Ak kan?
Ak Kerpé.
Krépin Diatta.
Waaw.
Krépin moo ciy kan?
Booy bu ñuul bi. Waaw.
Booy bu rafet bi rek.
Waaw.
Lu muy football?
Dama koy xool ci digg bi, parfois latéral nii.
Macha Allah.
Waaw.
Est-ce que biir ñëw waruñu ko jox mu góol tam?
Kerpé daa mën góol.
Mënul góol.
Kuy dugal nan ngay góoloo.
Macha Allah. Mais quand Edouard baax na fa.
Kaay. Waaw, Edouard baax na.
Tony Silva war na ñëw de.
Tony Silva. Non, Edouard baaxagum na. Waaw.
Ñu bàyyi Tony Silva ba ci kanam.
Waaw, ñu bàyyi Tony Silva ci kanam.
Macha Allah.
Waaw.
Mais tey match bii noonu ñu ne Côte d'Ivoire, boo doon classé équipe bi 11 joueurs, ñan ngay teg ci camp yi?
Ndax bu mu doon classé.
Waaw.
Xam naa ne loolu dina xaw a doy waar de.
Waaw, classé rek, yaay entraîneur fi ne, yaay Aliou Cissé.
Xam nga bu mu nekkee Aliou Cissé te mu xam ñaari joueur kese kese, loolu dina métti de.
Ñaari joueurs rek nga xam ci équipe bi.
Ñaari joueur rek laa xam ci équipe.
Léegi camp yi tegal naa la fa Edouard Mendy.
Xam nga Edouard Mendy boo mu waxoon mu ngi nii comme côté.
Mooy góol bi.
Waaw.
Waaw, benn latéral bi wax xam nga ko, Krépin.
Waaw.
Waaw, Kalidou Koulibaly ak capitaine bi. Xam nga capitaine équipe nationale?
Capitaine bi, kan mooy capitaine bi? Koulibaly.
Waaw.
Koulibaly mooy capitaine bi.
Waaw.
Capitaine mooy défense.
Capitaine mooy.
Capitaine mooy.
Capitaine mën na nekk sax góol.
Hein?
Mooy kii takk brassard.
Est-ce que comprendre mu loolu ci.
Boo tegee Edouard ci camp yi, teg Krépin Diatta latéral, teg Kalidou Koulibaly axe, am na keneen ko war a teg.
Waaw.
Abdoulaye Seck ngay indi wala Moussa Niakhaté wala Abdou Diallo, koo ciy indi ci ñett ñooñu?
Non, ñett ñooñu xam ngañ kalaasel ko ko.
Classé rek.
Non, man mënuma classé yooyu.
Mais léegi attaque bi koo fay teg? Sadio Mané.
Waaw.
Henri Camara baax na.
Ali Camara, waaw. Ali Camara baax na.
Waaw.
Waaw. Dama xam numéro 13.
Moussa Ndiaye baax na.
Moussa Ndiaye. Waaw, baax na.
Moussa Ndiaye ci attaque bi.
Waaw, baax na.
Latéral gauche Oumar Daf.
Waaw.
Latéral gauche.
Baax na.
Kan?
Komar. Kooku bàyyi na, nee na bàyyi na.
Omar Daf bàyyi na.
Waaw.
Macha Allah. Zo, kontaan naa ci yow.
Yal na Yàlla kontaan.
Amiin yaa rabbal.
Waaw.
Ayca, looy tàggoo?
Di sant waa Kër Mbaye Fall yëpp. Ak borom sareet yi. Ak at.
Sa plateau ba anam?
Plateau ban?
Bi nga engagé woon fan yii.
Ah, Cheikh Sarr.
Waaw.
Cheikh Sarr kay xaw na ma kii.
Mu dugal ruq boo xam ne dangay bës bouton bi mu dem si kaw.
Ah, ascenseur.
Ascenseur la tudd, waaw.
Fu mu la dugal?
Dama dugal benn kupus nii.
Waaw.
Bos loo bosoon zéro wala lan? Ah, nee na trois la bosoon.
Waaw, après?
Affaire bi jékki-jékki rek def ma nii. Di ma yóbbu ci kaw. Xam nga Ascenseur la, waaw.
Ascenseur la. Jékki-jékki di wax ak yow.
Mu jékki-jékki mu àgg, nga bosaat fan? Nga bosaat mu def nii mu ubbeeku.
Daan na la étage 3 boobu, troisième nga doon dem wala quatrième?
Man damaa xam fan laa dem man kay.
Daa jékki rek gis sa bopp ci kaw.
Damaa jékki-jékki rek ne fi la ma Yàlla indi. Waaw, foofu la. Léegi mu yóbbu ma foofu ñu may maquillage. Waaw.
Ah, télé nga demoon?
Télé la kay, waaw, télé Cheikh Sarr.
ITV.
Maa ngi koy nuyu à passage.
Waaw, combat sa combat kii waroon na fa taxaw sax wulli.
Mooy wuli.
Waaw.
Ah, loolu la fa doon kii de composé.
Léegi nu wulli moom waxtaan naa ak moom, nee na bëgg na de ngañ.
Hein?
Wulli nee na bëgg na.
Ah, nee na bëgg na de, nee na bëgg na de.
Waaw.
Nee na bëgg na de. Pape Ndoye bu ma koy laaj léegi mu mat 3 ans. Pape Ndoye.
Ndoye rakku Lagros.
Pape Ndoye baax na. Man nekkuma kenn fu mu nekk ni bu ma koy laaj dama sonnoon ci moom. Laaj naa Pape Ndoye.
Waaw.
Laaj naa beneen booy bi, déedéet. Kii ku Ada Fass.
Ada Fass.
Laaj naa Tafa Mbour. Laaj naa kan borom yeeli ngan yu mu waxatu woon, borom photo bi.
Ki nekk Tëngéej, ki nekk ndigal.
Laajoon naa ndigal.
Kuy borom yel yi ngandi?
Ndigal.
Borom pooj yi ngande yi lay
Waaw. Ak kan? Ak kanati waay? Ak kan laa laaje waa doon? Non, loolu laaju mu liis. Loolu yëpp laaj naa leen. Ñoo ñëpp laaj naa leen. Ak keneen ki nu mu tudd? Ondolo Fo. Ak kan? Ak kan? Ñoo ñëpp dama takk rajo, takk rajo fu mu nekk nii boo mu newoon avance a ngi nii sax nangam sax man baax na ci ñooñu.
Léegi yow
Lam xam naa ne jëkk wiiri wiiri jaar ndaate danañ ko.
Maguette Seck, Maguette Seck, Boy Niang numéro 2 bu Guédiawaye, bëgg nga ko?
Kooku xamuma ko, kuy ko.
Boy Niang numéro 2, waaw, bëgg nañu.
Waaw, yaa ngi moom combat la.
Non, kooku xamuma ko.
Boy Niang numéro 2, wës jàmbaar moo ko mujj daan.
Man sax xaw ma wës jàmbaar ñii buñ ko xamee rek no problème ne man amu jafe-jafe yooyu.
Léegi ngañ bëgg ngañ bëgg nga?
Ndax licencieur man ku mu toppoon mu may dosé. Doy na fu mu nekk nii. Doy na.
Doon jaay affaire rek.
Ku mu doon jaay maanaa doy na.
Mais borom yaag borom yelu ngandi moom la mu daan.
Waaw.
Ndigal.
Waaw.
Loo nga sawar ci ndigal?
Non, dafa neex bes rek. Dafa xumb.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Duggoon nga ci Alboury.
Waaw.
Bëgg dugg ci ku ëpp coow Alboury, ndigal. Ndigal rek ak riiram.
Waaw.
Ñeme nga ko?
Waaw, yow. Mu ñeme ko ba takk samay rajo. Di xaar ku ko tekkiloo, ku mu ko tekkiloo.
Macha Allah.
Waaw. Loolu loo ciy xaar?
Ah, amatul xaar.
Xamoo léegi bu ñuy wax ni comme jëlal paay, jëlal paay, jëlal paay, dañuy yaakaar ni dañuy moytu booy yi. Ñun moytu wuñ booy, dañoo takk rajo pour booy, takk rajo pour booy ba son booy di def ni di def ni.
Léegi bëgg nga mbul mbul?
Kan mooy mbul?
Mbul jàmme bu goog bu mbuur tamit ànd ak Bombardier. Te mu bëre woon ak Doudou Sané.
Non, mbul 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 baax na. Déedéet.
Day doore de.
Waaye mbul fan la doore? Bu doore woon dinañ ko door mu daanu. Dinañ ko wokku, dinañ ko wokku muy kii.
Macha Allah.
Muy laaj massage.
Kontaan nañ soo.
Yow it kontaan na.
Jaajëf.
Léegi wooteel ngañ.
Yow kay yaa doon def émission bi nga naan wooteel ngañ.
Hein?
Ah, ayca ngañ. Waaw, ngañ du ñàkk mu wax ci. Badou. Ngañ du ñàkk mu sànni ci ay kàddu. Ngañ moo yor zoo. Siyaar nan la.
Waaw, ñu lay ziar naar. Di la sant bu baax. Di nuyu assistance bi yëpp nag. Di nuyu équipe bi aussi. Ñu lay sant bu baax.
Macha Allah. Naka écrit Kër Mbaye Fall?
Waaw, équipe Mbaye Fall comme ni nga ko fekkee rek. Comme ni nga ko fekkee rek. Ni lañ nekkee chaque jour. Lundi ba vendredi ni lañ nekkee. Ñu ngi entraînement guddeeg bëccëg, suba ngoon. Di ñaan Yàlla bébé Ama suñu borom may ko ndam dimanche incha Allah rabi. Di ñuy gars yi yëpp. Ay coach ñu ngi koy nuyu bu baax. Di wax ne fii mooy écurie Kër Mbaye Fall. Gis nga ni ñu mel. Ay xale rek a fi nekk. Ay xale yu ndaw ñoo fi nekk, ay mbër a fi nekk. Xam nga li ma la kii dafa bëri ñu koy jàppale. Te Yàlla dafa def mënewul wax.
Ak waa ji yow.
Waaw.
Ku may yóbbu fan yi diini chaque jour.
Waaw.
Xaadim.
Xaadim, waaw.
Xaadim te muy tôlier fii.
Waaw.
Fii Grand Mbao fii côté kii bi, côté lycée bi noonu. Moom may jël si fan yi yëpp chaque 6 heures yóbbu ma diine ba 9 heures pile mu indiwaat ma ak oto. Kooku yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Te loolu aussi di sant Zene nag, Zene bu baax, ay ñoom Zambala gaa yëpp ñu ngi leen sant bu baax, dañuy ñëw fi ñoom ñëpp. Kii dafa bëri soppee, bëri ñu koy jàppale, bëri ñu koy woo, ay kilifa koy woo. Yaa may dégg? Donc moom bu xamul, ñun ñi nga xamante ñoo ànd ak moom dañuy xam. Xam nga li ma la, donc bu presse bi taxawee jar ñu leeral loolu lépp.
Wax naa ko léegi, nee naa ko ndaanaan nga, 12 combats 10 victoires.
Exactement. Ñu ngi sant Mor bu baax, Mor Tidiane day daj lu ne ci moom. Ñu ngi sant Ndiaye pharmacie, Ndoye pharmacie, ñu ngi ko sant bu baax. Di sant aussi monsieur le maire Abdou Karim Sall, ñu ngi koy sant bu baax aussi. Et puis jabaram xaritam la, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñëw na ba place bi ne ko soo amee combat dama bëgg billet yëpp ma jënd ko. Moom amul problème, amul problème ku ko jàppale. Moom na am combat rek, gars yi koy daw.
Adversaire yi ñu ko fi limal yëpp, ba moo ci gënal ngañ?
Booy Dakar moom moo ci gën a neex parce que moom moo taxaw toog ne amul combat, ñu ngi koy daw. Mais na jël booy bi. Moom ki 12 combat la, moom ñaata combat la def? Xaw ma 13, xaw ma, mais combat la, combat dàqu ko. Na jël booy bi su bëggee làmb ju neex, na jël booy bi. Kii am na képp ku ko tëgg di nga am jàpp dina bu soobee Yàlla. Waaw, bu passé ñu ngi nuyu.
Zo wax na ne Zo nga ne lan?
Diène Kayre, Diène Kayre baax na.
Diène Kayre.
Diène Kayre su ma ko mënee am sax baax na. Na ñëw ginnaaw mënu ma jot ci dof bu leen deferee ne kay naa jot ci mu nooy neexam yi.
Et puis xam nga di nuyu gars yëpp nag, policiers yi, gendarme yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu monde entier. Yaa may dégg? Morgue Thiat Espagne, ñu ngi koy nuyu bu baax. Yaa may dégg? Ñu ngi nuyu Mangone, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ngañ, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu monde entier aussi, di nuyu képp kuy fan su Zo Technique rek, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di wax ne moom mënul wax quoi, xam nga, mais dafa bëri ay soppe. Moom seul mooy mbër mi nga xamante ni tey Yàlla xam na ne partout dans le monde ñëpp a koy bégee. Man dama toog sama téléphone bi fu ne la ma nit ñi wooyee, wallaay azim. Donc comme boo amee lu mel da nga koy téye, da nga koy fonk. Xam nga man bëgg naa te mun ma ko am, kenn bëgg na ko mënu ko am. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla fi nga bëgg yaa koy Yàlla nag suñu borom defal. Yow mi aussi tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla lii dem dama nekk ba nekk télé, ay télé, ay télé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di gërëm gaa yi yëpp, Kër Mafal gi yëpp ñu leen gërëm. Di wax nag na gaa yi ñëw jël ko. Booy Dakar na ko jël. Booy Dakar jëlal kii. Dafa fi li mu deful. Dafa am 10 combats, 12 combats la am, 10 victoires, 2 défaites.
Te nee na benn bi du défaite de.
Waaw, benn bi moom du défaite parce que xam nga lu tax? Parce que boobu man mun ma comprendre boobu man bi may waaw moom Alboury ba ma toog 16 man maa toog bi ma.
Barki laa ilaha illallah laa lay wax ne de. Barki laa ilaha illallah laa lay wax de. Xamoo dagg-dagg lenn dafa am ci doomu aadama dagg-dagg. Boo gën boo ñibbisee sax mun na la wax ne bu subaa buñ ko gisee ñu ne la lii dagg na. Ndax dagg-dagg boo xam ne tafuluñ la affaire. Jëndoo ci garab. Defoo ci dara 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 dara.
Ñu ne mënatoo bëre.
Ñu ne mënatoo bëre. Ah, combat bi sax mutul comme kii mutul prolongation sax àggaguñ fa. Bëree guñ 3 minutes ñu éliminé ko te loolu. Nee naa la nag comme exemple boo jógee ci benn affaire, loo ci amaat yaa koy liggéeyal sa bopp. Yaa ngi dégg? Ndax boo mu gisee nga xam ne bu mu ko carte fii jotuma ko, ma carte ko yemal xiyam. Looloo tax fu mu nekk nii daab jot ñàkk daab jot.
Waaw. Dafa génn wax jour ma ko may sens, loolu dëgg. Dafa génn, dafa génn, dafa génn, dafa génn. Ma seen interview am mu ne Zo man maa koy may sens, du dëgg. Alboury ñu ñoo ko may sens, ñu ñoo ko ëppale kase 150 000. Bu fekkee li ma wax du dëgg, na génn mu wax. Alboury ñu ñoo ko may sens, Alboury ñoo ko may sens. Alboury bi Zo daane Petit Baye Fall la ko waroon war mañ ko sax def nañ combat bi pendant 15 jours. Yaa may dégg? Combat bi dox.
Na bàyyi Alboury nekk ci leen. Alboury mu ngi yaataa yumbe, maa ngi yaama yaataa yumbe jukko wiiri wiiri jaare ndaare. Waaw, ku fi nit ku fu mu féetee rek licencier gëmal sa bopp, nga xam ne lu comme boo nekkee borom njaboot, nga am njaboot amaguma jabar. Léegi boo jëlee say couche di ko def sama poolu mbalit, léegi su mu demee ba am jabar fekk nga bàyyi yooyu, mu defalal la ay couche rek poolu mbalit. Loolu la ñuy wax basil raw na nga no xob tooy xana rab dong bu buuñong ci séeréer. Waaw, comme basil ci olof nag dana di kii dana ko xaw a difficulté comme exemple boobu. Ndax boo buggee dégg-dëgg mu ngi fi, maa ngi fi, Yàlla na ko Yàlla may wér-gu-yaram. Boo amee wér-gu-yaram ak gudd fan, gudd fan dara jombul la. Waaw, looloo tax ñu ne lu ci des nag ñun ñoo koy remplir suñu bopp. Gëm su bopp, dëggal su bopp, xam lu lu war, wiise su bopp fu sori, xam ah Ñu lay wokk si ginnaaw pour bugg nga gaaw a yegg fu nga jëm la. Ndax waxuma ko day lekk alal nguur te ci kaw lalam di raay biiram ne Yàlla baax na de, maa ngi ci kiyam di ko kosal ay bere almet di ko teree nelaw, waaw.
Nekku fi.
Nga ne lan?
Moom moo ngi foog ne moom moo fi nekk, ndaa moom nekku fi.
Kan?
Moom Alboury. Ndaa àddina, xoolal, àddina daa am tànk, daa am tànk boo xam ne day dox. To xoolal àddina moo na maanaam comme ñu lu ñu dund bu ñu pa man dégguma wolof, comme maanaam ge i ñoow naayo a faafang Waaw, xay jala xam ndaa mi gem lema ka xoolam xaj ndaa ci kanam rawul bot te olof ole mi ndaa paman jaaxɗate ino ciiñ ne jaaxɗat in ndaa paman jaaxɗate ino.
a mu neex a ngi ree rek. Boy Dakar la bëgg a bëre.
Ka ga o xona a pare a, i a pare a de pare a.
Non, xam li ngay wax.
Kon jegee problème, jegee problème xëy ka xo maag soxo maanaam ini mboge fop rogo fi in ndaa.
Barke comme léeb ak léppoon ci man.
Voilà, adna maanaam daal mete refeena ma refeena pare a.
Ayca, kontaan nañ ci yow.
Waaw, kontaan naa ci yow tamit, ok.
Jaajëf.
Amul benn.
Yàlla Yàlla fay bàcc, yaakaar naan mot na ngañ.
Waaw, mat na, waaw, mat na moom. Di sant ak gërëm rek. Waaw, comme ni ma la ko waxee, dafa bëri maam ñu koy jàppale. Te puis yoon la bu defee lu mel nii di sant ñi koy jàppale aussi.
Waaw, mën na leen ko jàngal sant.
Du ci ñàkk.
Santalal sa bopp.
Léegi maa ah waaw, maa ngi sam, waaw.
Maam. Da koy jàppale bu baax maam.
Waaw, maa ngi Waaw.
nekk yëpp da koy jàppale bu baax. Waaw, maam da koy jàppale bu baax.
Waaw, maa ngi sant ay Bàcci Gueye, ay ñoom kii Maodo.
Maodo.
Tayoor.
Waaw.
Ak Goof.
Go Fall.
Go créer kat.
Go business.
Go business, go business. Waaw, oy jaay iPhone yi, ay iPhone yi, waaw.
Modou aussi, Modou Wori.
Modou.
Jaay iPhone yi Modou.
Modou Wori.
Waaw.
Modou Wori ak kan?
Di sant Moussa Fall aussi tamit.
Moussa Fall, waaw, Moussa Fall.
Waaw.
Moussa Fall da ciy jàpp trop.
Cheikh Diaw da ciy jàpp trop.
Cheikh Diaw da ciy jàpp trop.
Galas.
Ñoom ko bindal mu koy lire.
Ñëpp dañ ci jàpp.
Dama jàngul, mosuma toog.
Abbas, waa Paris Foot bi yëpp.
Waa Paris Foot ba.
Waa Ri Paris Foot.
Waa Ri ba.
Ri Paris Foot ba faaw ñu tudd ko.
Waaw.
Ay ñoom Assane.
Waaw, ñoom Assane.
Nante yëpp.
Waaw.
Mooy Paris Foot yow?
Paris Foot ba, waa Paris Foot ba.
Li Paris Foot?
Koñam la.
Paris Foot mooy affaire boobu béy bi di daw ci biir.
Mooy Paris Foot.
Moo ñuy diriger di ñu teg lu miti bas ak Concorde ak général. Waaw, ak waa garage bi yëpp, garage bi ñoom ngañ bi, tout le monde daal paay. Waaw, mboy si, waaw, dama leen waxoon côté leen ma caleçon daal, dañoo bañ de booy yi te ñi may wax ne saabu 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 saabu, comme dama leen waxoon ne li may wax comme ñu indi saabu yi ñu jox ma ko, mu ne ko bëgguma saabu, caleçon laa bëgg, ay caleçon.
Buñ leen saraxee caleçon jox la ko.
Waaw, ñu may indil ay saabu, mu ne ko baax na.
Waaw, ndax bëggoo saabu?
Ah.
Ndax bëggoo saabu?
Sama yaram bi moo xuloog saabu.
Macha Allah, Zo, kontaan nañ.
Waaw, yàlla na Yàlla.
Ana soxna si, ana soxna si?
Amaguma soxna.
Zo, looy xaar?
Yàlla moo ñëwagul rek.
Yàlla moo ñëwagul. Est-ce que yaa ngi wax ak xale yu jigéen?
Ah.
Yaa ngi wax ak ñoom?
Non, waxaguma ak xale yi de.
Zo, mus nga dox ci mbedd ba gis koo bëgg?
Waaw.
Loolu nan la la dikkee?
Xanaa taxaw di ko xool ba mu làqu fenn rek.
Ba léegi waxoo ko dara?
Waxuma ko dara.
Loolu nu mu la mën a dalee? Doo ko woo wax ko soxla?
Ah.
Mara Niass da lay woo chaque jour. Mara Niass da koy woo, xam nga rek.
Waaw.
Waaw.
Mara da koy woo Mara Niass.
Mais doo woo soxna si ne ko dama laa bëgg ngeen, bu ko defee nga mën a am soxna Zo.
Ma woo.
Boo gisee koo bëgg ci mbedd bi doo ko wax?
Ma wax ko ko.
Waaw.
Waaw, kii bi moo comme fit bi moo kiiwagul quoi.
Fit bi mooy raf raf.
Waaw, fit bi moo kii moo dul.
Non, yow il faut ma boole la ak Badou.
Kan mooy Badou?
Sama boy caméraman.
Mu def ma lan?
Mu coach la moom aay na ci yooyu.
Moom ma koy waxal.
Waaw.
Defal ma lépp.
Waaw, mooy wax, mooy yëpp.
Waaw.
Bu demee ba desut dara lu dul.
Ah.
Mais di nga nangu mu defal la lépp?
Ah, munu, waaw, boo mënulul sa bopp kay, nit bu la ko mënulee garaawul.
Macha Allah.
Waaw.
Mais wax bi rek mooy sa problème.
Waaw, wax bi rek mooy sama problème.
Mais di nga mën a génn ànd ak moom sañse dem ci place yeeg yooyu?
Même loolu it problème la.
Ah.
Daa kon bu la ko Badou lijjantilee, il faut muy ànd ak moom place ak yooyu.
Man nii bu ma amee fan bu jigéen nii, su ma ko comme bu ñëwee seet si ma ni, damay rus keroog sax bu dum mën a lekk.
Looy rus?
Ah, xaw ma loolu lan la ci man daal.
Macha Allah. Sama nee na Mara Niass.
Waaw, maa ngi gërëm Mara Niass, di ko sant. Oui.
Jaajëf.
Di ko jaajëfal.
Sant Amdi Matar Ndiaye.
Di sant sama ménager bi Amdi ak Matar Ndiaye. Waaw, ak Bamba Faye. Di sant Bamba Faye promoteur bi. Waaw, di sant kii Ndiaye oto. Ibrahima Ndiaye oto. Waaw, di ko sant bu baax a baax, di jant Cheikh Diaw, Cheikh Diaw ak fan ak kii ak waa kii, di sant kii waaye nu mu tudd sax.
Borom carrière bi.
Kii waa ji yi nekk fii Tool Dias, entraîneur ñoom kii Mbay.
jaay béton
Waaw, di ko sant. Waaw, di sant woo ñooñu ñëpp, maa ngi leen di sant.
Fii ak foofu yëpp benn la.
Waaw, di sant, waaw.
Kontaan nañ, jeex na.
Waaw, no problème, waaw.
Jërëjëf Badou, di leen indiloon tey ak Zo Technique. Di bëgge ñëpp, di bëgge sama caméraman Badou, di leen jox daje beneen yoon, di bëggee ngañ jàpp na ci interview bu baax a baax ba tax ñu mën a am Zo. Ñu koy bëggee bu baax a baax, kenn du moom, ñàkk na ki ñaan, baax na te day conseillé doomu aadama ci li nga xamante ni ci la yëngu. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sutura ak teranga, lépp lu mu bëgg ci Zo Yàlla na ko suñu borom defal. Jaajëf, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.